Mbokk yi bàyyi xel SBT Média, am nañu mbégte ak kontaan ñëw fi nga xam si ni moom mooy Kër Massar, seet si fa xale ndaanaan xarañ mu ndaw nekk écurie Kër Massar mbooloo jógee nag ci tàkkusaan ñu fa seen seex mu waxtaan la moo ko boole ak làmb ak kan mooy xarañ mu ndaw. SBT ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar, di sant Maas, di wax ginnaaw sant Yàlla di si yoon, sant suñu ñaari waajur, di sant waa Kër Massar fii yëpp, di la sant yow mi tamit, di la jaajëfal si xale ñu ndaw la, benn ndaw la rek. Waaw, bu juddoo Kajoor, màggee Kajoor, yaroo Kajoor, màggee Kër Massar. Waaw, ñëw fi nag si làmb, dugg nañ si làmb, fa ñu def palmarès bi rafet incha allah. Xëy na nag li suñ kanam des na, des na.
Kajoor.
Maa ngi jógee côté boobu weesoo Ngaay tuuti, dëkk bu naan Njaay bu mi, Njaay bu mi.
Di profité di nuyu waa Kajoor yëpp, di nuyu waa Ngaay Mexe, di nuyu waa Kel, di nuyu waa nu mu tudd, waa Pekes, di nuyu waa Mérina Dakhar, di nuyu ñëpp rek macha allah, di nuyu waa Busra, Busra lay leen béggee bu baax, di leen siyaare bu baax a baax. Su ma ne Busra lay nag, yaakaar naa ne waaw yaa ma gën a xam, dama ciy def kon rek. Mais ñi nga xam ne ñu ngi la seetaan te miinuñu la, boo doon wax kan mooy xarañ mu ndaw ak la moo ko boole ak làmb.
Waaw, xarañ mu ndaw benn ndaw la, ñëwoon Dakar fii, jógee Kajoor ñëw fii di dóor waar, ñëwoon fi pour liggéey quoi. Ma fi ñëw tamit làmb indi ma fi noonu quoi, doon naa fooy dëkk village nag làmb. May ñëw fii wax dëgg fa Yàlla liggéey moo fi indi woon, mais ma ñëw fii Yàlla boole ma sama benn gaan mu naan booy ci laan, waaye may ànd ak moom di entraînement noonu. Moom daal bu ma dugg si làmb quoi, ma commencé ànd ak moom di ànd ak moom ni mbapat, di ànd ak moom di ko téye ay cumbukaay yooyu. Waaw, noonu laa def daal ba affaire dugg ma, man tamit ma commencé takk ngeem.
Métier?
Man boulangerie.
Ba tey yaa ngi ciy jox?
Waaw, ba léegi kay, tey rek laa liggéeyul, di fan yëpp maa ngi liggéey ba sama ko moom jàllee une semaine ba léegi laa maa ngi duraat waar. Mais bi mu waajal damaa posoon ba affaire jàllee ma nekkaat si moom. Laa moom dafa métti, mbër mu ndaw commencement am dafa xaw a tar, ba mul métier rek doo si génn. Tax moom mbër mu ndaw moom jàppale demewul noonu quoi, dangay taqale rek, yaa ma gën a xam.
Fourneau ngay def wala pétré?
May pétré, damay fourne, damay taxas tuur bi, waaw, lépp laa mën.
Kon daal su ma la déggee mooy métier moom baax na si ku mu mën a doon, rawat na mbër mu ndaw moo gën a war a am métier.
Surtout waaw, surtout mbër mu ndaw sax moom daa am métier, parce que mbër mu ndaw entraînement yi métti yi, lekk yi mu laaj ak dund gi mu laaj, faaw nga am métier, parce que boo amul métier yenn lekk yi nga bëgg yow bu doo pour nga lekk ko, faaw nga am métier quoi, di am xaalis. Nit ki mën na laa jàppale ba may commande, mais chaque jour chaque jour nit ak ñoom chaque jour kenn mënu kaa yor quoi. Am na loo xam ne yaa war a jaayante sa bopp ba làmb ñëw nag ñu lay jàppale soo laa jàppale. Waaw, loolu mooy yoon quoi. Mais xëy entraînement te nelaw rek ma du doxul de.
Ban message ngay lancé sa moromu mbër yi nga xam ne tey ay ndaw lañ, toll fi nga toll, am benn combat wala amaguñ sax combat te bëgg a sori ci làmb te toll si jàng métier?
Waaw, mbër moom daa war a métier ak ku mën a doon, mbër mu ndaw ak mbër mu ndaw moom daa war a métier, nekk si li mu war a nekk, jàng métier ba ay entraînement am, ndax yàqul dara. Am na liggéey yoo xam yàqul dara. Boo mul combat yenn entraînement yi métti doo ko entraînement, da ngay métier rek. Mën nga booy sa liggéey, boo wàccee boo ko say entraînement, boo ko soxla faj doo laaj kenn. Waaw, bu fay kenn du la xamal dara. Bis boo amee làmb nag, fekk sa liggéey mën ko laa ngay laaj nga pause, nga pause ni say entraînement, bu jàllee nga nekk.
Nga jël un mois ferme moom, ku ko jël concentré.
Waaw, un mois ferme la, un mois 15 jours ko jël entraînement nga entraînement, après bu jeexee jeex na, nga nekk sa métier di xaar leneen. Waaw, noonu la fa demee nag.
Fan fan nga mbapat?
Man moom fi ma mbapat xaw naa bëri de, ndax mbapat naa fii nii, fii mbapat naa fi bayal bi ñu génn rek, bëri naa final, dem naa ba final fi làmp ji yàqu bayal bi ma amet na amet chance laa war na final woon, après affaire yi yàqu.
Final?
Demi final jàppati woon naa ko nag, ndax gars yi fii dañoo bëri woon de, ma temps booy rek mooy loolu. Bëri nañ fi tamit tournoi jëf mais eggul. Waa jëf ñoo ko tëggoon. Bëri nañ tamit jogo korte gi passé rek laa mujj a bëri ma bat korte gi man ak benn gars ma naan Mafal, benn baay la dëkk, benn suñu dëkk. Korte gi rek laa ko mujj a bëri daan ko fa korte gi passé rek. Bii rek am ñoom bëgg naa sax mais làmb ji ma jógee yàggul dara, mais nag ñu ma doon proposé waat foofu làmb. Waaw, bu bon moom def nañ ko. Am na ñoo xam ne bëri ngaa ñoom fii léegi, xam nga rek gars yi mooy loolu, dañoo jaxasoo yi yéen a bokk lii làmb booletu leen, xam na daa war di rafet quoi, mooy loolu, yéen a mënatoo ko wax, yaa ma gën a xam.
Ayca, mi ngi doon SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu seet si ki nga xam ne moom mooy xarañ bu ndaw, dégg ngeen ko, macha allah, li ko boole ak làmb ndeysaan, ak ndeysaan nga xam ne dafa ñëwoon fii pour liggéey, waaye gis nga ndeysaan am li ñaan looy bañ dee fekk la ci rek bu ca nekk ndeysaan, waaye lépp looy bañ a kii bu fa fréquenté ak yu mel noonu. Donc gis nga ci fréquentation yi ak yooyu ci la dem ba li nga xam ne moom mooy virus làmb dugg ko, mu commencé bëre. Léegi ñaata combat nga def mbapat nommé?
Non, su ma juum def naa ay ñaata combat, ay quatre combat yooyu noonu rek.
Moom bëriwuma ay combat na mel noonu moom, wax dëgg fa Yàlla. Ay tournoi waaw. Parce que am na yoo xam ne temps booy la ma mujj a bëre daal, man ma faala benn baraak daa ko mujj a bëre korite gi passé. Xam nga ñun booy bi ñëw daanaka mbapat yu bëri yu bëri, daanaka mbapat xeewi na. Léegi ñu bëri booy yu bëri mbapat sooratuñ si quoi, arène lañ gën a sawar ko mbapat bi.
Mbapat fi nii day fay de, bëri simple fi ne nii day fay xaalis bu bëri.
Day fay moom si surtout mais si dëkk yi.
Moo gën a gaaw fi ne, moo gën a gaaw arène bi sax.
Voilà, mbapat fi xam nga si dëkk yi.
Am na bëri yoo xam ne fi ne nii boo leen waxee combat arène duñ la faale de.
Noonu la fa demee nag, mais si bu dee si dëkk yi man bu yàggulee ana sama benn gaan ma leen wax ni mu dugal si làmb benn dëkk bu naan Morala temps yii passé. Mais léegi bu dee dëkk yi moo gën a gaaw, mais bu dee Dakar fii, xam nga mbapat Dakar moom daanaka daa presque sax du egg. Da ngay bëre benn mi combat fa lay jeexe, gars yi yàq làmb ji.
Mais mbapat su ma lay wax mooy bëri simple moom fi ne ma lay wax ay Adrien Senghor, ay gaal gi misi ñu teg. Mais ay combat mbapat fi ne gars yi organisé.
Voilà, yooyu moom xewi na, mais yooyu moom tamit ñu ngi si bay suñu waar bu baax. Waaw, te yooyu tamit daa boo si dugg daa nga koy waaj, da nga koy waaj quoi. Mais bu si Yàlla defee jàmm fii ak ay yées dañ koy waaj, dañ siy dugg incha allah war ñu ngi koy waaj bu baax. Duñ bàyyi dara ndax làmb arène xam boo bëree ba ngaa bëriwaat da ngay toog temps bu yàgg.
Ñu ñëw sa premier combat arène, yaakaar la woon?
Man a Caatu Marché bu Dalifort.
Caatu Marché benn.
Waaw, bu Dalifort.
Loolu sur na Papa Jackson bi la woon le 26 bii la passé.
Waaw, le 26 passé la woon suna Jackson bi.
Est-ce que xam nga Caatu Marché?
Caatu Marché moo koy jël, waaw, moo koy jël moom xaw ma ko wax dëgg fa Yàlla, parce que suñu ménagère moo na boole aas, di ko sant bu baax, nit ku baax. Waaw, nit ko xam ne moom benn problème. Di sant tamit trompeur ma boole ak moom, am ma fayam trompeur. Su ma bëreet Yàlla ak moom ndax moo ci teg loxo bu baax quoi.
Trompeur ban si?
Trompeur bu buun. Waaw, am ma fayam, di ko sant bu baax. Kër Massar Mbooloo, waaw, di sant nag waa Kër Massar Mbooloo gépp, mbër yëpp. Di sant tamit coach yi, ku ci mel ni Pierre Baba, Pierre Mat, Bira Diallo, sama xuloo waale. Di sant tamit Baye Bal, kooku moom sama papa la, aw ma fayam. Waaw, moo koy jëlee na coow li bëri na trop, ñii daa teel, booy bi daa war a teel, daa war a bàyyi ba si kanam, wax ji bëri lool. Ñii teel na ñii, mais man tamit maanaam ki lu ne wax naa xaw ma Sàmba loo xam-xam mu gën laa xam boppam. Wax ji bëri woon na trop nag, li rumeur yi bëri dégg naa ko, mais man xam naa li ne si man quoi. Tam naa gëm-gëm ni mën naa daan sax keneen ku kooku, parce que ñi ma ko daagal ñooñu mën nañ doole, ëpp nañ ko doole ñaari yoon. Moo tax man gëw ma ne sax moom na ma daan ba ci làmb ji, gëw ma ne sax kii mën na war na ma mën a daan. Billaahi.
Arbitre bi sifflé sa diggante ak Caatu Marché.
Ah, arbitre bi sifflé, ñu lewtoo dox latéral, mu ma cokkaas ko, mu ñëw muy dox ay pas yi ñëw si sama kaw, may dox latéral. Léegi ma daal di koy dóor, ma daal di koy cokkaas, ñu daw sase, mu jël na dóor na ma sax coup bu xaw a dal. Ñu daw jàppante, mu daw sol ma, ma daw jàpp si ginnaaw. Après ci la ma dóoree ans, ñu ànd njaax, ñu jugaat, arbitre bi suuflewaat. Esa ci la daw jàpp ko, ma daw jàpp baat bi ak bopp bi ak loxo bi, daal di koy dem, daal di koy manuel. Mu daal tari tari, ma daw dal si kawam, mu jaaxaan. Noonu la demee quoi.
Lamb ji jeex na waaye ba tey coow des na fa de.
Waaw, gis nga mooy yoon sax. Dina jour boobu nag li topp fii dafa bëri torop, wax dëgg fa Yàlla. Tund Kajoor gi ñëpp a ñëw, tund Njaay mi jël.
Sa diggante Caatu Marché, combat bi arbitre jox na la victoire, mais coow li des na fa de.
Coow li des na ko comme kooku nag far force day nang, parce que lañu defoon si laamu ñëpp xam nañ daa ñàkk. Ñu nekk si laamu ñëpp xam nañ daa ñàkk. Moom premier chute bi lay daa amee, te premier chute bi loolu dara am fa. Boo xoolee sax waa Wassare Lamb kii rapport sax mu ngi naan daa mel Caatu Marché daanu na. Soo dégloo moom sax loolu moom ñi rapport yëpp noonu la ñuy wax, Caatu Marché daanu na. Loolu
Fii yaa ci kan?
Kii man maa xarañ mu ndaw. Maa féete noonu si maa nekk côté bële.
Yaa nekk côté bële.
Waaw.
Waaw. Première action moo nekk nii de.
Première action moo nekk nii.
Nangul de.
Nangul, mais boo xoolee li njaax la moo njëkk a egg. Billaay walaay moo njëkk a egg, billaahi.
Nee na xam ne la ko yoon may day def recours.
Billaahi dafay recours tamit 25 am na fu mu xaj de, day ñàkk de. Bu ko defee tamit 25 am na fu mu xaj de. Billaahi 25 am na fu mu xaj. Boo defee tamit du am dara.
Te comme yéen ñaar keroog rek si premier combat la woon ngeen, loolu amul problème, ki daanoo ki daanu da ngeen ànd dem rek.
Loolu laa wax de, nee naa xale nga xale laa. Yàlla may na ma ndam, dama toogaa say entraînement waayaat la neen ma waayaat la neen, làmb jëm kanam, noonu la fa demee nag.
Après combat bi déggante ngeen?
Non, wax dëgg Yàlla déggante waatuñ fi nag si diggante bi, wax dëgg fa Yàlla.
Yéen a ngi ci groupe yéen ñaar ñëpp.
Waaw, mais man groupe bi dugaloo ma si, dugaloo ma si dugal. Maa ngi xaar nga dugal ma si, dugaloo ma si.
Ok.
Maa ngi doon xaar.
Aja mi ngi doon.
Wax naa làmb ji neex, boo ko bëggee seetaan da ngay seetaan xale yi, ay xarañ bu ndaw, ah, ay caatu marché. Wax naa la combat yi ndaw yi, vraiment man chaque jour ñoom ñooy sama làmb, parce que da ngay gis xeex, da ngay gis bëre, da ngay gis ambiance, macha allah. Ba pare dañuy dëgg seen bopp, duñ fi yàggal amateur di lewaatoo jëm suba. Kon macha allah, di la féliciter, waaye di encourager ki nga xam ne moom mooy caatu marché, di ko wax na làmb ngi noonu, donte nanguut nag, parce que nee na xam na li ko yoon may ak yu mel noonu, loolu moom kenn terewlu ko. Waaye arbitre c'est le maître du terrain bi ngeen tàqali ko ci première action bi, boolewaat na leen ñu ngeen bëriwaat ki nga xam ne moom mooy xarañ mu ndaw daan la jël bu amul benn werante. Kon donc loolu lañu mën a jàpp, xarañ mu ndaw mooy vainqueur. Donc ñu lay félicité bu baax a baax, di ñaanal la, ñaanal ko moom it, kenn ku nekk sa yoonu làmb gën a dox, gën a avancé, ba li ngeen ci bëgg muy tere seen waajur, suñu borom defal leen ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag ginnaaw bi nga jógee si diggante caatu marché, foo jëm?
Waaw kay, instant bi kay man kay bu ndaw bu ndaw bu ndaw nan ma ko jox, bu ndaw kay sama ménage instant yi moom la bëgg, nan ma ko jox, na ma jël ñu bëre.
Moo la mën nag.
Dafa daan sama ko benn gaan nëb juróom ñoo bokk même journée, maa bëre daan moom mu ñëw daan nëb.
Mu daan nëb ba pare nga naan yow, te xam nga ne yow nëb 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 li mu des si làmb ak nëb.
Loolu moo métti nag, moo tax ma bëgg mu jël ma.
Te bàyyi bu ndaw.
Moom kese instant yi moo ma teree nelaw, billaahi. Yaa moom rek moo ma teree neex fi mu toll nii, ba pare rek pare naa. Bu doon suba suba ma jël avance bi.
Damay laaj, bëgg nga say victoire continue?
Waaw yow, ah bu baax, da day continuer sax, incha allah day continuer.
Bàyyi fi bu ndaw.
Bu ndaw nag du ma ko fi bàyyee, ndax moo ne sax moom rek laa gis fi mu toll nii, billaay.
Loo ko yóbbante?
Bu ndaw leen rek laa wax, mu jël avance bi. Bu ko jël na ko jël, na ko jël, na ko da war a jël sax ñu neexal. Bu ko jëlu tamit ñu xool leneen rek, da ko war a jële, mooy yoon affaire.
Non, da nga koy ñaan chance rek, parce que bu ndaw li mu def si làmb.
Waaw, dafa guma ko, mais tamit na ma jël.
Da nga koy wax na ko grand, may ma chance.
Waaw, kon na ma may chance ko ñu bëre. Kon man nangu naa loolu. Bu ndaw maa ngi ñaan may ma chance léegi ñu bëre. Man xale bu ndaw, may ma chance ñu bëre. Bu fekkee defagu man maa ngi koy ñaan chance, may na ma may chance léegi ñu bëre.
Ok, mais moom it am nay rakam foofu noonu de. Yoo xam ne war ngeen wax laal
Non, man bu ndaw laa bëgg a bëre, na ma may chance ñu bëre.
Ok, mais avant même bu dul ndaw it, bu làmb ji am na say morom yu fi nekk, ay benn combat, ay ñaari combat, ay adversaire, ay làmb yu neex.
Waaw, bari na, mais instant yi man bu ndaw laa bëgg a bëre, na ma jox bu ndaw. Man bu ndaw dong laa bëgg a bëre fi mu toll nii. Mafia bi yëpp loolu la wax, mafia kénkeli baa bi, mafia kafe gi, mbaar ma. Waaw, jeex na taag. Mafia kénkeli baa bi ñëpp bu ndaw lañ réclamé fi mu toll nii, ñëpp. Mafia Kajoor bi ñëpp bu ndaw, ñëpp bu ndaw lañ réclamé fi mu toll nii, bu ndaw rek.
Ay Bombal nekk fii, ay Plateau nekk fii, ah, ay Laurent nekk fii, ah, bëri na ay nu mu tuddati sax, bëri na sama boy yi, ay ñoom ay Modou Anta sans frontière nekk fii.
Bombal moom day xaar, xam nga mënuñu am deux fois deux défaites ma koy jël, xalaatuma ko sax. Plateau tamit moom dégg naa am na combat, xaw ma moo yaanaa la xaw ma. Laurent man Laurent laa waroon njëkk a bëreel avant muy bëre Laurent Ndiago. Mu ko wax nañ ko ñaari yoon mooy sage si seen côté. Billaay walaay, Laurent wax nañ ko ñaari yoon, man la waroon njëkk a bëreel si la am.
Ñëwoo lekk avance Laurent.
Billaahi, benn gars yi dëkk fii nii moom la adversaire ñaar ba ñëw naa ba photo ba envoyé photo ñu rejeté waat ko. Bi mu bëriwaat ak Plateau ba pare encore ñu doxaat ko si moom la yàqoo, ñaari yoon dox nañ ko sama combat ak moom.
Nga ne yow ak Laurent gisante ngeen ba photo.
Ñoo war a njëkk a bëri gisoon teew man maa photo a jox leen photo ñu yóbbu ko pour ñoom ñu gis photo yi. Après ñu siisu. Ñaari yoon dox nañ suñu combat, kooku ñemewu ma.
Dégg nga.
Billaay ñemewu ma.
Laurent lu mu ragal ci yow, njaaga jamaa bi lu mu ragal ci yow?
Man laa ko jamaa. Billaay gars yi, billaay la fii si bopp si bëre, barki Alxuraan nekku seen bopp, maa ngi dàq bëre fuuf.
Est-ce que xam nga kooku man maay papaam?
Yaay papaam, barki Yàlla maa ko mën de, maa mën sa doom de.
Daa mën a bëri, sama doom ji dafa xereñ, dafa mën a bëri de.
E quoi bi passé xaw ma lan la jël ñëw quoi bi, ah, bu Siteu moo nelaw rek. Barki borom Tuuba. Mais loolu war na, bu Siteu moo nelaw rek, mais loolu après na si laam ji bu yàgg. Barki borom Tuuba, xaw ma lan la jël, li jël ba ni fépp moom la jël.
Nee na
Xam naa moom daa mus rek.
papa couronne roi des arènes bi laa lay indil, teg ko solo.
Barki borom Tuuba, bu jaaree si man du jaar.
Teg bàyyi sama doom Laurent Ndiago.
Xam naa instant yi moom du ma jël, xam naa loolu. Instant yi moom fi muy ñoddi moom instant yi mooy loolu. Mais mais instant bi Yàlla baax na, ñu nañ mobiliser de.
Kase bi daa cher nag. Benn kasem laa la, benn kasem fi ne mooy seen ay 10 kase fi ne.
Billaahi, mu yéex mu gaaw la am dañuy boole ji, fii laa waxe.
Dégg nga.
Mu yéex mu gaaw la am dañuy boole ji, wala mu bàyyi ko fi dem. Bu dee mbooloo xëy na nag maa ngi soog a départ, mais bu dee mbooloo ñoom booy amu ko ma si ëpp. Man tun man mbëru dëkk laa teg si mbëru koñ. Tun njaay bi yéen su ma jógee ñëpp ay jóg.
Booy ay mbëru koñ.
Njaay coro mbiyéen, ah, bëdd gëti njaay bumme ñetti njaay yi, njaay ñànge, njaay sanc ma ñëpp ay jug.
Ma jógee man su ma jógee ñëpp ay jóg, sunu njaay bi ñëpp ay jóg su ma jógee koñ moom waxaale wu ma ko. Kër Moussa waxaale wu ma ko. Xool sama combat passé, xam nga li ma teel a bëri tax. Mais kon li ma fi indi si mbooloo kenn xamul, maa indi ba promoteur si boppam moo taxaw ne booy bi bëri premier combat fan la dëkk promoteur bi. Billaay wallaay, li ma fi indi mbooloo dafa bëri trop. Mais xëy na nag premier combat xam nga balaa gars yi installé wu sax mooy loolu nga bëre. Mais li si kanam rawati bët bu daw dama jël ñu bëre. Nga xool ndax man damay indi mbooloo, damay indi mbooloo. Man li topp sama ginnaaw dafa bari, billaahi du caaxaan.
Pourquoi wax la nga ne ma bombal day xaar parce que mënul am deux def nga.
Waaw yow tamit làmb ji léegi yow xam nga ni muy doxee rek sa waay.
Ma damante ne ba pare làmb coola.
Non, làmb maas léegi xam nga ni muy doxee, daanu dem daanu xaar. Làmb ji moom léegi looloo fi nekk.
Moo yaayam.
Caatu yaayam, kuy caatu yaayam? Caatu yaayam man dama koo xam.
Keroog takk na rajo yi kat.
Waaw man caatu yaayam ko isa bëri na arène sax. Kooku isa ama bëreegul na, kooku bëreegul.
Waaw mais fi ne nii ñi bëreegul fi nii ñëpp yéen benn combat ñi
Waaye waaye man moom wax dëgg fa Yàlla moom saa yi nooy xool ñi bëre ma bëre ñoom. Mais ku bëreegul takk rajo yi ratatati rek te defagu fi dara, kooku du ma koy laaje.
Alice.
Kuy Alice?
Gaynde daaru rek ko daan.
Mooy yow man gaynde daaru maa ko mën ngeen ma Alice.
Gaynde daaru
Barki borom tuwaa gaynde daaru bu lekkee sa avance ma daan ko.
Moo lekk avance gaynde daaru.
Barki Sëriñ Saayu Mbàkke gaynde daaru bu lekkee sa avance ma daan ko. Boo yooyu maa ngi mën fuuf.
Yow saay xanaa gaynde nga laal de gaynde.
Billaahi boo yooyu maa ngi mën fuuf, li may bëre xëyu sax si ñoom. Te bëréewu ma dara ko maa ngi daal gars yi ku ne naa sa jël manuel manuel bëreegu ma de. Billaahi walaay bëreegu ma. Te si kanam loo di bët.
Non gaynde moo lekk avance gaynde.
Man gaynde daal nan moo ko jox bu fekkee ko pare na.
Diggante ma bombal baata tontu, diggante ma Alice baata tontu.
Bombal baa ma ngay ay bombal ak ay ñooñu ay mbër la, ñooñu ay mbër. Su mee ko xam fu victoire bi féete, loolu làmb la. Loolu du làmb boobu bombal. Boo man waxuguma sax ay bëre arène. Mais boo xeexee da ngay seen làmb yi xam ne xam fu victoire bi féete te arbitre suufleegul, loolu du làmb. Bombal bii passé mu ñu paato foowe ko. Yow koo xam ne yow jàppul bi jàppul dara dina dóor ba nga këpp. Waaye bombal du mbër. Bombal daa ñëw rek daa bokk si réendoo bi rek. Man paato moom moom ko may saa dégg naa am na combat, mais moom combat bu bëggee ñu bëre. Paato barki sëñ Ba maa ko mën fuuf. Paato maa ko mën fuuf.
Sama doom yi nii.
Moo yow paato xam nga ne maa ko mën billaay wallaay. Booy bu dee doole.
Tàpp ko la baax.
Waaw yow ko ñooñu ñooy saax rek paato balay faaf rek. Ko ay paase daa sonn jaay, daa jaay ba dal si. Tax nag boo ma jël coup rek mais pare woon na si laam ji. Yow kuy bëre waaye nga bàyyi sa ñaari loxo. Kee jàpp. Xam nga ko mu jaay daa jaay dóor ay gauche droite rek far Yàlla benn épi gi dal si maçon sa waay. Kese maçon ne ko. Mais pare wane ban bëri la waneegul bëri ko laa ñëw loolaa mel ni téye ko mel ni ku téye xaleem fooye ko sànni fële. Mu ñëw bii kii jàpp muy jaay jaayu ba dal si rek yaa ma gën a xam.
Yow mi caatu marché ne da laa daan.
Caatu marché fu ma daan? Ku dugg YouTube nga seetaan laama ji barki Sëriñ Tuubaa rapporteur yëpp dañuy wax mooy caatu marché isa daanu woo, caatu marché isa daanu premier bi loolu la ngay dégg. Boo dégg benn rapporteur bu taxaw ne xarit mi daanu na, caatu marché isa daanu woo rek ngay dégg. Billaahi.
Na premier si.
Premier bi tax na suuf moom laa la wax moo tax na ñu booywaat nu mu leen. Deuxième bi ma nga jàpp rek moom ñëwee taxaw ma sax premier bi xam nga rek premier combat coow li bëri nga jël ko. Xam nga rek boo ñëwee mënoo ñëw rek dal si kawam faaw nga def ndànk. Xam nga wax ji bëri si ñi la bëgg ak ñi la bañ ñëpp taxa ji xaar xam yaa ma gën a xam faaw nga def tenk ak tee ba gis buntu mais xam nga ba déglu naa ko mu xam ne li la indi ma daal suwaate xaaruma ko sax damaa ñëw rek jàpp ko mu jeex def li ma bëgg a def mu jeex.
Mi ngi noonu SBT Média seen émission seetu mbër ñu seet yoon ki nga xam si ni moom mooy xarañ bu ndaw nekk fi nga xam ne moom mooy Kër Massar Mbooloo. Waaye Kër Massar Mbooloo nag mënoo ko wax te tuddoo ki nga xam ne moom mooy Pape Demba borom Kër Massar, di ko nuyu bu baax a baax, mon ami mon frère. Waaw di la bëggee di la ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay nag ci koor gi. Pape Demba émission bi yow laa ko may.
Waaw Pape Demba, waaw nit ku baax, yaa ngi wax nit ku baax, nit ko xam ne amul benn problème. Pape Demba di ko ziar bu baax, moom nit ku ñàkk ki ñaan wax dëgg fa Yàlla. Mbëru Kër Massar yëpp da nga ko war di sant nag, da ci jàpp bu baax Pape Demba. Billaahi Pape Demba moom nga kenn amuñu fayam ñun waa Kër Massar mbooloo. Billaahi fu ne dafay taxawal day bàyyi ay itam yëpp ne si gaay te gaay defaluñ ko dara, sant dong nga mëne. Billaahi ke billaahi te lépp Kër Massar lay kaasal nag, kaasalu leneen kese kese mbëru Kër Massar rek. Di ko sant nag bu baax, waaw di ko wax ne nag jàpp rek Yàlla baax na, incha allah dina baax mooy loolu.
Ñu bàyyi la nga sant gërëm it ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi macha allah.
Waaw combat bi moom si jàpp bari nañ torop torop torop. Sant ko mel ne Talla Diagne, kooku moom sama nit la, kooku depuis ma tout tànk ba léegi lu ma dugg mu dugg si billaahi.
Yàgg ma jàppale Talla Diagne, nit ku baax si man depuis may xale ba léegi. Moo doom ndeyam góor Sall loolu laa ma si may xaalis bu bëri billaay. Di sant tamit Adama Sarr, jàpp na si bu baax suñu maire bi. Di ko wax ne ko li nga bëgg, li nga sumb, Yàlla na ko eggale jàmm. Jàpp na si bu baax, dama seet mu defal teraanga. Di sant tamit gars yi koñ bi yëpp, ku ci mel ne Mbis ak Elas, bu ko bi taxee ba léegi heure mu jugee, heure ma ngoy jàpp. Di sant sama benn grand fii nii muy Pape Gueye, kooku tamit bàyyi amoo fayam billaahi. Bu ko bi taxee ba léegi chaque jour mu ne si man, chaque jour bàyyi teen ne si man ba ñu laam yi jeexee, amoo fayam. Yàlla rek laa koy bàyyi, yàlla na ko Yàlla fay. Di sant tamit Iba Ndiaye, kooku moom mbëru Kajoor yëpp kenn amul fayam, ku jug mu jug billaahi walaay. Mor Diop kooku sama lépp. Di sant Serigne Touré borom Amerika billaahi. Di sant tamit Ibou Diop. Waaw yow man nee naa man mbëru ma jugee fi ñëppay jug. Di sant tamit Mango Sam, sama benn grand trompeur, mbër la woon, léegi mu ngi Maroc daa daw, moom jàpp na si bu baax borom Maroc, di ko ziar bu baax a baax. Di sant gars yi Kajoor, mafia Kajoor bi tamit, mafia Kajoor bi gars yi sonn, groupe fan sa club xarañ bi ak dooleel xarañ bu ndaw bi yëpp maa ngi sant. Di sant sama gars yi koñ bi yëpp, café gi, mafia kénkali baa bi. Waaw isaan ñoo ngi réclamé bu ndaw lañ réclamé.
Kénkeli baax moom bu ndaw dañu sox suukar rek di laal mburóom après pare ci quoi.
Moo kénkali baa bi di yooyu de bii daa saf sàpp ak naanaa.
Moo tax mu gën a neex, day gën a neex.
Moo tax mu lu neex la ni wër day métti rek, bëgguñu dara. Bu sawee duwee suukar rek yaa ma gën a xam. Mooy loolu, yaa nga xam ñu laa bali mu jeex.
Ok.
Di sant tamit gars yi yëpp, ku ci mel ni kan, di sant sama gars yëpp nag, awma seen fay, tunu Kajoor awma seen fay billaay, taxaw nañ si bu baax.
100% xarit bu ndaw.
100% xarañ bi yëpp maa ngi ziar ñëpp, di sant ñëpp. Di sant ku ci mel ni kii nii Mor Diop, awma fayam. Njaxat sama doom nday mooy ki tëb surka, mooy ki tëb dugg si géew bi, awma fayam.
Ok.
Di sant tamit sama waa boulangerie,
Mais neexu bu mu defati loolu nag.
Waaw xam na rek xër rek
Non, lu mu xër xër neexu bu mu def, parce que benn policier yi mën nañ koo dóor gaañ ko, deuxièmement mën nañ koo def loo xam si ni après moom.
billaay, da jour boobu téye nañ ko sax, mais nag xam nga rek daa gis ni ma daj si làmb ji quoi, xam na non incha allah du ko defati billaahi.
Waaw, mi ngi noonu. D'accord, mais moom bu ñu defati loolu.
Mais nag sant naa ko bu baax billaahi, jàpp na si tamit. Di sant waa boulangerie, waaw, di sant sama Pa Fall ak Pa Sarr, dafa na ma teraanga ba pare, compréhension dawal compréhension quoi, bi làmb ñu taxawee ñu bàyyi man ma concentré sama làmb ba mu jeex, ma ñëwaat dóoraat sama waar. Nañ sant bu baax a baax képp ku ma lim sa tur tamit, nga xam ne xel ma fi eggul, mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw di leen wax ne li ci kanam mooy dàq après koor gi. Sant waa gaale bi tamit, sama waa gaale fàtte naa ko, sama ku ci mel ne sama bàjjan, waaw moom tax comme taxaw na comme li naan bàjjan papa xamuñ ko si ma waxee, waaw billaahi taxaw na si, sonn na si bu baax. Sama taan omisaar nit ku oyof, waaw di bëgg ñëpp billaahi. Ku ci mel ni Maam Bousso kor Jaas, moom maa ngi sant bu baax, moom nday jaw ak nday ñoo ne si añi, waaw yow fajar ne si añi. Di sant, di leen sant bu wér a wér, di leen wax ne rek li si kanam na incha allah mooy dàq. Waaw di wax nag bu ndaw jëla avance ñu bëri, sant baay moom yi gaa kenn sonn na si torop, nit ku baax a ngi nii, sonn na si bu baax. Ay ñoom joo gaa yëpp bàyyiwuma kenn, waa koñ moom ama seen fay, wax dëgg fa Yàlla, meer ak paay billaahi ñaan ma ñaan rek, waaw mën naa maa may ndam.
Acca mi ngi noonu.
Waaw di sant ñëpp. Bu ndaw nag na ñëw ñu bëre, pare naa, na ñëw ñu bëre.
Ok. Mi ngi noonu. SBT Média seen émission seeti mbër bu baax a baax a baax, ñu seetoon ki nga xam ne moom mooy xar. Non, man moom garaaw, man dama cee bokk parce que man a yéen ñoo far, man jur ngeen ma sant di ma gërëm, ñun ñoo far.
Non yow moom ngaa nit ku ñàkk ñaan nga, parce que soo neexee ngaa mbëru yow moom émission yëpp yaa ngi mbëru ndaw yi moom wax dëgg Yàlla yaa ngi ci jàpp bu baax a baax a baax. Soo neexee nga def comme yeneen gars yu mag yi ba yeneen site yi.
Parce que man mbër mu ndaw laa, moo tax mbër mu ndaw day ànd ak mbër mu ndaw.
Ban mbër mu ndaw ngay mbëru mag def comme yeneen gars yi yeneen site yi.
Non, man mbër mu ndaw laa.
Waaw yaa ngi ni yaa ma gën a xam ku la booy bu la woo même bu deful dara si làmb sax nga ñëw jittee ko mu wax, loolu yombul. Bu la neexoon tamit nga ni waaye ku la woo nga def fi dara nga waaye lu tax ma la jël si, mais xam nga rek, mais yal na la Yàlla fay li nga bëgg nag, yaa ko xam, yal na ko Yàlla defal.
Mais yaakaar
Ñu dem a dem ba yow ñi ngay jël nii nii ñu dem ba toll fan si làmb ji.
yéen ñëpp maa bëgg ngeen nekk roi des arènes, yéen ñëpp, yéen ñëpp SBT Média, kenn ku nekk même bu doon benn fan na ku doon roi des arènes jaar ci yow.
Waaw amin, yal na ko Yàlla def. Waaw amin amin, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def.
Bëri na ngeen nekk ci làmb.
Waaw làmb ji moom mét, làmb dafa mét, xam nga làmb dafa mét, même ku ko Yàlla deful yal na si Yàlla defal teraanga, yal na si Yàlla defal teraanga ba moom mooy loolu ba nga teral ci daal. Même ku ci nekk roi it, man moom mbër yëpp laa yéene jàmm, mbër yëpp muy mbëri koñ fépp, ku même ku si amul roi des arènes yal na Yàlla defal ba nga teral ci say waajur li nga ci bëgg, maam yëpp tamit tax nga dugg si nga gis ko si quoi. Xam nga làmb dafa métti, ku si dugg rek ak entraînement yi war koo mën a ñaan Yàlla mu sori ci quoi, ba làmb dafa métti trop.
Di masawu nag yaayu mbër, yaayu mbër moom ni ma koy waxee chaque jour, turam dem na foo xam ne jëmmam àggu fa. Combat bu taxaw sëriñ boo njëkk woo yaay nu mu tudd.
Loolu leen nga wax kay moom kay xam naa ne kay moom gaan doy na waar làmb moom.
Turu yaay dem na fu ne.
Waaw yéeme na trop billaay, làmb moom gaan.
Tey làmb.
Dafa doy waar de, metti na trop. Billaay, promoteur yi fay nu mbëri ndaw yi de. Mbëri ndaw yi lañ daj.
Ndaw yi yaa wane sa bopp de, parce que boo ñëwee premier combat ñu fay la 100 000, nga jaay bona bolok duy stade wala nga def li nga mën. Promoteur bu pa làmb ji passé mën na laa doole xaalis may la ko. Bi ci topp mooy bu la tëggaatee dee la fay xaalis.
Man sama làmb ji maa jël huit bloc laa jël, huit bloc 25 25 la ma jox sama làmb ji Yàlla. Billaay wallaay. Ñaari bloc cent cent 400 000 francs. Billaay la laa jël. Te lépp laa weese ma mat. Billaahi.
Mais mbooloo ba fu ñu jógee mbooloo mi?
Waaw, sant Yàlla rek maam, fii moom gaan koo yëg rek mu yëg la. Waaje sa bopp rek jox ja ku ne wàcc waayam. Xam nga rek boo jógee moom nit ñi moom kenn moom leen, nit moom kenn moom leen léeg-léeg nga mën a amee. Jox leen seen
Grand combat bi yóbbu ñu dara si mbooloo.
Ban ëppale? Moom laa expliqué sànq ni naa teel a bëre gi mooy ni problème bi.
Non, bii di ñëw xam naa Père Jackson dina la joxaat combat, xam naa dina la yóbbu ay huitième combat yi, ay cinquième combat.
Noo ñëw rek bëre. Barke borom Tuubaa maa yóbbu mbooloo kera. Teel a bëre bi nag mooy problème bi. Ndax xam nga rek gars yi moom léegi moom
Gars yi ñëw fekk di stade fekk xaas ko ba jàll.
boo daanee xam nga rek gars yi ñëw tudd fa toog di xaayeen combat yi. Boo daanee rek ñu takk leen am.
Ok.
Yaa am gën a xam. Mais nag jàmm si yow.